أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yow ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmm. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu li diin masuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ba tey ñu toll ci sunu dars rek ci bor yi. Mu ne qaala ulamauna, sunuy boroom xam-xam wax nañu ne, sunuy boroom xam-xam leeral nañu, sunuy boroom xam-xam jàngal nañu bor, musiba yi ci nekk ak toroxtaange gi ci nekk. Ndax bor bu ko nit amee dafay soxlaal xolam, dafay yitteel ay mbiram, dafay nekk njàqare gu ko topp pour mu jéem koo fay, toroxtaange gu tegu ci kawam saa yu dajee ki nga xam ne kookoo ko lebal. Kooku da koy jox xor bi ay baaraam, day yëkkati kàddu ci kawam, kooku dafay koy ñeme. Su ko defee nag moom waa jooju nga xam ne moo yore bor bi, mu daldi yenu mettit ci yéex gi mu yéex a fay bor bi ak ñàkk gi mu ñàkk am ba fay ko. Léeg-léeg sax mu jural ko muy fen, ndax dina la ko jox rendez-vous ne la bisu sàngam dinaa la ko indil te du ko indi. Wallaay waxtu sàngam dinaa la ko jox, boole ci ay waat te du nekk dëgg. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam di nu moytandikuloo bor, di ñu moytandikuloo dem àllaaxira yóbbaale bor. Yonent bi nee na nasmatul mu'min murtahina fi qabrihi bi daynihi hatta yaqdi anhu. Sallallahu alayhi wa sallam ne néew dañ koy yeew ci bàmmeelam ba mu fay ay borom. Néew dañ koy fay ay, dañ koy yeew ci bàmmeelam ba mu fay ay borom. Mbokk yi, kon loolu kenn ku nekk ci ñun moo ko war a moytandiku. Kenn ku nekk ci ñun moo war a def attention balaa muy dem àllaaxira di yóbbaale bor ñu koy yeew ci biir bàmmeelam. Ixwatal imaan, lii lépp nag dafay indi ay sabab yoo xamante ne dafay yàq diine, dafay yàq dundu nit, yenn saa yi sax day yàq société. Ndax société boo xamante ne dañuy leb te duñu fay, nit ñoo xam ne dañuy leb te duñu fay, société boo xam ne ñépp a leen xamee loolu, loolu dafay yàq société bi. Mbokk jullit yi, bor baaxul, dafay indi xëccoo, dafay indi xuloo, day indi xeex, day indi tàqalikoo, dafay denn saa yi sax indi reyante ba deret daal di tuuru. Lan la def maa yoreel xaalis, lan la def maa bañ a fay, ma ñëw nangam ak nangam, mu génne yat ma dóor ko jaasi. Loolu yépp ab jullit naka mooy tandiku kemtalaayal kàttanam. Waaye dafay indi tamit lottuk responsabilité, ñàkk yittewoo sa bopp, ñàkk wóolu sa bopp. Koo gis muy leb rek wóoluwul boppam. Ndax boo nekkoon góor wala nga nekk jigéen, nga takk sa sër, kii takk tubéyam, nga dem liggéey yi, nga daan sa doole, kon doo dugg ci ay bor. Waaye li tax ngay leb mooy dangaa wóoluwul sa bopp. Koo gis muy leb rek wóoluwul boppam. Bokk na ci tamit la waral bor yi mooy sàcc gi ñu sàcc alalu réew mi, ndax dafa am ay ñoo xam ne ñoo jël alalu réew mu tëdd ci di ko pasar pasaree, xañ nit ñi seen àq, ba nit ñi xiif ba mar, nit ñi xamuñu lu ñuy def, nit ñi dugg ci ay leb. Am na doomu aadama yoo xam ne alalu jullit yi lañ yor, alalu réew mi lañ yor, tëdd ci di ko pasar pasaree, di ko fo, di ko demee ay ndaje, di ko demee ay stade, di ko lambe, di ko caaxaane, di baatre, te alalu réew mi lañ yor, alalu jullit ñi lañ yor. Ñooñu nag Yàlla ñu Yàlla atteeg ñoom, ñi yor alalu miskin yi, yor alalu jirim yi, yor alalu baadoola yi, ñu jël la teg la ci place nga war a liggéeyal réew mi, ngay liggéeyal sa bopp. Loo jël dugal sa poos, loo jël denc ci banque yi, kooku xam nga ne ëllëg yowmal qiyaam foog sunu borom subhaanahu wa taala atte ñu ak ñu mel nii nga xam ne doyadil nañ xeet wi, Toroxal nañ nit ñi, alak nañ réew mi. Mbokk jullit yi, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla taxaw leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.